Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax itam ci ànd gi ak doyloo gi nga xamante ni yéen a ngi ko ànd ak ñun boobu ba léegi ci seeni jotaay, émission yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy séq ak yéen. Tey jii itam ñu am mbégte mu rëy rëy war a dalalaat gan goo xamante ni borom xam-xam la, di doomu dëkk bi, ñu gën koo xam ci Serigne Modou Faty Sarr, di doom ci Serigne Cheikh Sarr moom Serigne Mbaye Sarr mi ñëpp xam. Tey nag ñu koy dalal ngir waxtaane ak moom ci genn fànn ci fànni xam-xam yi nga xamante ni yu mat di waxtaane la, ndax jamono daf koy laaj. Xam naa balaa ñuy tàmbali ci waxtaan wi, ñu jox ko mu nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziara bu baax, nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ni ñooy seetaan site bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen gërëm, tey sant sëriñ bu baax a baax baax.
Jërëjëf sëriñ Modou Faty Sarr moom sëriñ Cheikh Sarr moom sëriñ Mbaye Sarr. Tey nag ñu indi tomb bu waxtaan boo xam ne jamono moo koy laaj. Fii ñu toll ci tàmbaleeg atum jullit ñi di 1442, di at mu bees ci weeru muharram. Day laaj nag fu ñu toll itam ci jamono ñu dem xooli ñooñ xam-xam, ñooñ gëstu, ñu ñëw waxtaanal ñu ci loolu. Tey jii ñuy waxtaane importance bi nga xamante ni calendrier musulman am na ko, muy at mi nga xam ne moom la ñuy dugg bees. War nañoo xam lépp loo xamante ni ñu ngi ciy dugg. Li may faral di wax nan loo gëstuwul ba xam lay cosaanam, boo moytuwul ñu wax lab safaanam. Xam ngeen ne da di loo xamante ni daf ñoo dab, dafa dab lislaam, ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon calendrier musulman. Ndax ci 17 at ci ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka ñëw Madina, ci xilaafa ak Seydina Omar, xam ngeen ko, ci la saxaaba yi daje xam ne ne war nañoo am calendrier musulman. Sëñ Cheikh Sarr, sëñ Modou Sarr, kon importance bi nga xamante ni calendrier musulman am na ko ci ab jullit, bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci dëgg-dëgg balaa ñuy ñëw ci calendrier bi.
Calendrier musulman moom kooku, comme ni ko saaba yi waxtaane moom, lu war la, ndax du caagee ne lépp loo xam ne nii dafa bokk ci lislaam rek yonent bi da ko fi bàyyi. Ndax soo seetee kaamilu alxuraan, yonent bi muy dem dajalewu ko, ginnaaw bi lañ seet na rafet na dajale ko. Ca fi mu ne kaamil mënuñ koo génne ci lislaam. Kon xalaat yéen xalaat ñoom itam ba xam ne war nañoo génnee calendrier musulman, wutal ko ab date. Ca date ba itam fan ko datee dafa baax, ndax dañ koo datee bi yonent bi jógee Màkka ñëw Madina, ñu tudde ko hijriya. Loolu moo tax ñu tudde ko hijriya. Jamono su ko importance bi nag, xam nga lépp loo xam ne nii ñun moom la ñuy def ci mbirum jaamu Yàlla, calendrier musulman bi lañ ciy topp. Ndax dañoo fekkoon alxuraan wàcceel ñu koor, weer yi moom jiitu woon na loolu. Ay muharram ak ay sowaal ak solxita yooyu jiitu woon na calendrier bi, ndax loolu weeri arab la. Fi la ko arab yi fekkoon. Date bi kañ lañ sos? Waaw, benn kañ lañ ko datee? Parce que loolu moom lañ sos comme ni nasaraan yi sose woon seenu date def ko ci juddu yonent Yàlla Isa. Waaw, waaye weer yi fekkoon na ko fi. Alxuraan wàccee koor. Léegi su calendrier amutoon, kon ñun du ñu xam dina weer wu jot nañ ko kii, waaye wun weesu dañ koy fàtte. Waaw, ci xam nga ne fi ne koor ak koreeg ay lu mel ne ay tabaski ak ay zakat, ay yëpp ci lañ koy fi ak ay xidda. Ci suñu weer yi lañ koy compter. Waaw, ndaxte fi nekk ay xidda ak yooyu kenn du ko compter ci weer yeneen yi. Ci suñu weer yi lañ koy compter. Lépp lu jëm ci ubood yi ci lislaam rek, ci suñu weer yi lañ koy compter. Kon nag loolu dafa am importance.
Importance la kon. Jërëjëf. Mu mel ni kon dafa lëkkaloo ak suñu jaamu Yàlla, ni nga ko waxee, muy koor, muy kori.
Ba ci Ashura di 10 fan ya ci weeru muharram wi, loolu lépp dañ koy nattale ak taarix bi muy calendrier bi. Mu mel ni ki itam am na solo solo su soo xamante ni jéggi dayo la, ndax ni nga ko waxee, proposition bi Abu Moussa al Ash'ari moo ko proposé woon Seydina Omar, ndax dafa jot lettre boo xamante ni dafa amul calendrier, dafa amul date. Mu ne ko ñun dañuy jot ay lettres yoo xamante ni du am ay date, su ko defee bëggoon nañ ñu waxtaan ci ngir wutal suñu bopp nag ay date. Loolu dafa mel ne dafa bokk itam ci yi nga xamante ni saxaaba yi ñoo ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu doon lu am solo, ndax suñu borom moo wax ne huwa allazi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab. Sëñ Modou, bëggoon nañoo xam nag dëgg dëgg nag ci calendrier bi, yan nattuwaay la ñuy nattee ngir mën a taxawal lu mel ni calendrier musulman?
Waaw, yan nattuwaay la ñuy nattee? Xam nga calendrier su amul taarix du am. Duñ mën a datee fenn, ndax soo amul calendrier boo xam ne ni moom nga koy seetee, kon tey doo mën a seet ñu ne la sëñ bi jóge woon na fii dem ci géej gi, jóge woon fi nangam nangam ci atum nangam atum nangam, kon loolu du mën a nekk. Il faut que nga xam ko. Kon loo weesoo da nga koy fàtte, ndax su weesoo at mi doo ko mën a date. Kon loolu moo tax importance su calendrier am. Waaye calendrier yi nag ak calendrier dafa bari ci àdduna nag. Waaw, calendrier bari na, ndax calendrier yi nga xam ne grégorien la, mooy bii nasaraan yi di jëfandikoo. Ñun ñuy jëfandikoo calendrier hijriya bi. Am na fi ne éthiopien yi am nañ seen calendrier bopp, xept yi am nañ seen calendrier bopp, kenn ku ne am na sa calendrier bopp. Ñoom ñëpp am nañ, kenn ku ne am nañ seen calendrier, waaye ñun nag calendrier bi gën a siiw ñun mooy hijriya bi. Ñun moom lañ war a jëfandikoo.
Léegi
Te itam hijriya, maanaam calendrier nag, dañ koy def rek ngir taarix, ngir date, ngir nangam. Waaye su fekkente ne ngir xam ne lii lii la, fii tàmbali, fii la yemoon. Waaye am ci li nga xam ne ci datu weer wi la, nga xam ne ubodiyan la. Dañ naan dañuy woor wala dañuy korité wala dañuy tabaski wala nangam, kooku moom dañ koy xool ci weer, ci asamaan si.
Asamaan si.
Ndax weeru atum l'islam musulman, atum sariya, sa atum sariya dafa bokkul ak calendrier. Mënuñoo bokk, ndax kee mi ngi tàmbalee ci min ru'yatil hilaal ila ru'yati zani, ñoom foofu la seen weer yi. Waaw, kii nag dafay date, dafay def ay date exact yoo xam ne fii junniy at ñoo fa nekk. Waaw.
Loolu moo méngoo ak calendrier bi nga xam ne yow yaa ngi ci doon liggéey.
Waaw.
Depuis kañ nga commencé de liggéey, sëñ Cheikh, ci sëñ Modou, ci calendrier?
Calendrier bi liggéey naa ko mu noppi woon sax depuis 2012. Sëñ Muntaxa ci boppam booba nekkagul xalifa, moo ko wutaloon aw tur.
Moo wutaloon calendrier bi aw tur.
Waaw, moo ko, waaw, ñoom moo defoon calendrier bi aw tur. Ba calendrier bi te am na ay kilifa yoo xam ne nii joxoon naa leen ko. Waaw, joxoon naa leen ko.
Calendrier bi moom moo nekk nii.
Déedéet, calendrier boobu moom man maa ko defaat.
Waaw.
Bu yomb. Calendrier bi moom dama ko defaat ngir mu yomb rek ci nit ñi. Waaye bii dugaluma ci kii bi. Dugaluma ci hijré bi.
Ah, d'accord.
Dugaluma ci hijré bi.
Léegi dañuy tàmbale ci bii nga expliquer ñu ko wala nga njëkkee ci boobu noonu.
Calendrier bi yëpp laay lay expliquer ndoo, daanaka benn la. Ndax lu tax calendrier bi bu ma ko liggéeyee ba dem, ci laa xalaataat calendrier bi pour liggéey ko, ndax calendrier bi moom bee moom miladiya rek la.
Waaw, bii miladiya rek la.
Waaw, boobu miladiya rek la. Waaye bi hijriya laa boole ak miladiya.
Léegi balaa ñuy ñëw léegi ci calendrier bi, jëmmi calendrier bi lan ak lan moom moo ci nekk, lan lañ ci gis ci yi nga xamante ni ab jullit dana ko soxlawoo?
Waaw.
Waaw, importance yi nga xam ne calendrier bi am na ko, làmboo na ko.
Waaw, calendrier bi important li nga xam ne moom lañ ci moom laa si def, dama cee def date yi. Taarix. At mu nekk ak lam taseel ci hijriya, maanaam mu awalu taarix. Ma taxawil yëpp daal, benn bu su nekk.
Atum tubaab bu nekk.
Waaw.
At mi mu war a dajeeg ci hijriya.
Waaw.
D'accord, fan la commencé ci at yi?
Mi ngi commencé mille deux mi ngi 1845.
1845.
Waaw.
Fu mu yem?
Fi nekk gis nga ko, 1845 la tàmbalee ba 1470 ci hijriya.
Ba 1470.
Waaw, mu tàmbalee fee 1200 mille, mu tàmbalee fi 1261. 1261 ba 1470 ci hijriya.
Waaw.
Mu tàmbalee 1845 ba 2047.
Ba 2047.
Waaw, 2047.
Kon fii ba 2047, date boo fi am rek.
Waaw, mën nañ ko xool ci calendrier bi.
Waaw, jëmmi calendrier bi nag moom mën naa comme bee la, daanaka mën naa def 300 at. Jëmmi calendrier bi, miladier bi.
Waaw.
Lu tax nag ma tàmbalee ko ci date boobu, mu ñam ca date bee. Mooy calendrier hijriya bi. Benn bu ne dafa am cycle. Par cycle la. Bii mooy septième cycle bi. Bii mooy septième bi, moom 210 ans lay dox. Su demee 210 ans day wëlbati ku nekk fa mu nekkoon. Loolu moo tax lii 210 ans la. Léegi calendrier bee nga xam ne mooy miladier nag, kooku 28 ans rek, par 28 ans yu nekk day demaat feneen, day ñëwaat fa mu nekkoon. 28 ans moom kii am 28 ans la. Cycle.
Xanaa kon loolu moo tolloog adadul manazil comme ni ñu koy waxee.
Ak ça moo tolloog adadul manazil, moo tolloog xurufi Tuuba.
Macha Allah. Léegi mën nga ñëw ak ñun ci calendrier bi. Su fekkonte ni jox nañ la par exemple ay date.
Waaw, ba tey sax comme li nga waxoon ne lan ak lan a ci nekk.
Waaw kay.
Loolu àggagutoon.
Waaw kay.
Dañoo waxoon hijri bi rek. Bi ma ko defaree ba noppi. Li waral defaraat bi dinaa la ko wax. Ndax 2012 la woon, 2012 lañ ko noppi woon. Ma yóbbu ko ci sëñ Fallou Bousso, astafurlah, sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Abdou Khadir, Alaaji Fallou Mbacke. Bi ma ci waxtaanee ak moom, mu ne ma ndax def nga ci aw xaati salaat yi? Ma ne ko su ma amee ndigal def ko ci. Moo waral ma def ci aw xaati salaat yi.
Am na aw xaatu salaat yi, waxtu julli yi.
Waaw, moo tax ma def ni waxtu julli yi.
Waxtu julli yi.
Moo nekk si digg bi.
Yu Touba.
Waaw, Touba ak li ko wër.
Touba ak li ko wër.
Taxdiilaat bi sax def naa taxdiilaat. Taxdiilaat bi, ismul iqlim. Léegi lii mooy wax mooy awqaatu salaat yi. Kon fii lii mooy awaa'ilu suhuur yi ci hijriya. Léegi nag ma def fii ci suur yi. Ci français.
Ci français, waaw.
Ma def ko fii ci anglais, def seen date ñoom comme ñoo ko bokk seen diggante. Fii ma def ko ci arabe. Ba noppi ma génne fii weeru biir wi. Léegi nag fii ma génne fii manazil yi ak manazil ak buruuj yi.
Ak buruuj yi.
Waaw. Am na ci biir sax, suñu demee ci biir sax dinaa ci génne waale bayaanul maarifatul xibla.
Ngir xam xibla gi.
Waaw, yooyu itam ci téereb sëñ Modou Bousso laa ko jëlee. Sëñ Modou Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso.
Moom sëñ Mbàkke Bousso.
Waaw, moom sëñ Mbàkke Bousso, waaw. Moom ci téereem laa ko jëlee.
Waa kay, léegi ñu ñëw kon ci date yi.
Waaw.
Pour gën a xam bu baax a baax suñu calendrier bi, importance bi nga xam ne am na ko.
Waaw.
Bokk yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen jotaay bi nga xamante ni dañ ciy waxtaane tey calendrier musulman, importance bi nga xamante ni am na ko. Mu mel ni ki sëñ Modou, am nañ fi date boo xamante ni yoonu murid yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Muy 18 safar 1313. Taarix la boo xam ne taarix hijri la. Léegi dañ koo bëgg a taxwil. Transféré ko, yóbbu ko ca date boo xamante ni datu nu mu tuddati lay doon, datu miladiya bi kon.
Waaw, léegi soo ko doon def ci kii bi. Kii mooy awaa'ilul muharram bi.
Waaw.
Kon ci xat wi ngay xool. Soo ko xoolee, gis nga fii ci kaw. 1306 la, xam nga.
Waaw. 1313.
1880, 1800 nga wax.
Waaw.
Waaw, 1888 la.
Waaw.
Su gis nga soo ñëwee ba fii, gis nga ko nii. Soo ñëwee ba fii, gis nga ko 1895 la.
1895 lay doon.
Waaw, léegi mu tolloog 1300, 1313. 1313 bi mu lay won ne la le 24 sixième mois. Ci la commencé.
Moo doon premier muharram.
Muharram bi doonoon bisub altine. Léegi nag ci numéro 5 nga koy seete boo bëggee jàll nag. Comme safar bi la ñu bëgg a seet ñun.
Waaw.
Dañuy dem ci calendrier numéro 5.
Calendrier numéro 5.
Calendrier yi 14 calendrier laa ko def.
14 calendrier.
Waaw, léegi calendrier numéro 5 bi nag.
Waaw.
Ca ngay dem boo bëggee xam suite bi.
Suite bi, waaw.
Comme jox na la muharram bi ba pare.
Léegi nañ dem ci calendrier numéro 5 ñu xool kon.
Waaw.
Su ko defee moom itam pour ñu xam le 18 safar 1313.
Waaw.
Ban date la tolloon ak ci atu tubaab bi. Mu tolloog itam génn gi nga xamante ni sëñ bu mag bi génnoon na ko jugee ca Mbàkke Baari. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla mooy li ñu war a xam ñun tam. Su ko defee dana baax ci ñi nga xamante ni xëy na dañuy wër ay date di ko màggal ak nu mu tuddati, ñu xam ne itam.
Kon sixième mois la la waxoon.
Cinquième mois, sixième mois, waaw.
Sixième mois la la waxoon. Gis nga ko numéro 5 baa ngi nii.
Calendrier numéro 5 bi.
Numéro 5 baa ngi nii. Léegi gis nga sixième mois ngi muy mois de juin. Waaw, léegi lan la la waxoon? Le 24.
Le 24.
Gis nga soo ñëwee ba fii, gis nga ko le 24 ngi nii.
Waaw.
Gis nga gis muharram.
Waaw.
Waaw, premier kii awaa'ilul suhuur yi moo ci nekk.
Waaw.
Waaw, léegi muharram kon safar moo ci topp. Kon safar fan la nekk? Mois de août.
Juin, juillet, août.
Juillet lay nekk.
Juillet la war a nekk normalement. Ci deuxième calendrier bi ci mois de juillet.
Waaw, nga ci même calendrier bi lay doon.
Même calendrier bi lay nekk.
5 bi lay doon. Kon juillet gi nii.
Gis nga mois de juillet ngi nii. Lii aw xaati salaat yi la. Mois de juillet nii, kon soo ñëwee ba fii di nga fi gis ne safar mi ngi nii.
Safar, waaw.
Waaw, safar mi ngi nii, mi ngi commencé moom itam mercredi le 24. Waaw, kon soo jëlee mercredi bi ba ci mercredi bi 8 jours lay doon.
Da ngay wàññi 18 jours ci suuf.
Léegi nag awaa ilu suur yi rek moo ci nekk.
Waaw.
Léegi soo jëloon kon mercredi ba mercredi 8 jours lay doon.
Waaw.
Ah nga kon léegi nga jeexal bii dem mois de août. Ah, am nga fee 8 jours.
Waaw.
Léegi soo ñëwaatee mercredi du 15 jours.
Waaw.
Gis nga ko jeudi mooy 16, vendredi 17, kon samedi mooy.
Samedi Mooy nekk 18.
mooy 18. Kon bii moo nekkoon xuróoj bi. Gis nga ko mu nekk le 10 août. Gis nga ko.
1895.
Waaw, anglais bi def Saturday. Gis nga mu ñëw fii nekk samedi. Doon 28 ci Augustus.
De macha Allah, kon ci ak gàttal rek dafay mel ne samedi 18 ci safar 1313 ci hijriya moo tolloo ak samedi 10 août ci 1895. Tolloog génne gi nga xamante ni ku tedd ki génnoon na ko wuy ji bureau ba ca Ndar. Kon su ko defee loolu mooy première date bi nga xam ne am nañu ko. Xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi mën nañoo jël itam beneen date boo xamante ni itam dana concerner loolu, muy fukki fan ak wala 21 fan.
Waaw.
21 fan ci weeru septembre 1895.
Waaw.
Moom itam xam naa du sori fii itam ci calendrier bi nii.
21 fan ci septembre.
Moom bii dañuy jëlee ci weeru tubaab yóbbu ko ci weeru olof.
Waaw. Numéro 5 la ba tey. Léegi 20 fan yi ak benn. Ñaar 20 fan ak benn mi ngi nii.
Le 21.
Samedi bii le 21. Nekkutoon bis bu sëñ bi ñëw, bis bi sëñ bi ñëw Dakar. Dafa nekkoon bis bi muy départ, bis bi ma bii la départ ca gaal ga samedi bii. Ndax sëñ bi dafa bari samedi lool, daanaka samedi départ am yi bari samedi la.
Ci la départ.
Ci la départ Départ Ndakaaru jëm ci géej gi.
Ndar. Waaw.
Le alxames le 19 bii la fi ñëw, la ñëw Dakar. Alxames le 19 fekk mu woor. Ci guddik àjjuma gi. Bi mu wooree ci lañ ko yóbbu, ci lañ ko ñëw jàpp ko. Waaw, léegi àjjuma ji lañ ko yóbbu ca gaal.
Kon ci alxames ji ci la doon wax naan iza zakartu zalikal mabita.
Waaw.
Guddik àjjuma la woon.
Waaw kasa.
Ci le 21 bi ci la génn nag.
Waaw, léegi nag ma jox la importance bi, li tax ñu ubbi ci, xawma sax lu tax nag ni mu considéré laa bëgg a wax.
Coïncidence day am fa.
Waaw, ni mu considéré.
Ak dëppoo, waaw.
Ak dëppoo gi nga xam ne ci lañ ubbi jumaay Masalik. Comme 28 ans yi ma la waxoon. Gis na ko ni 28 ans, lii 28 la.
Waaw.
Après naa la ko expliquer ci kii bi. Lii 28 la mooy miladier bi. Ma indil la fii kon gis nga 2019 a ngi nii.
Waaw.
Maanaam 2019 ak 1991 ak 1963 ak 1935 ak 1907 ak 1895 Ak 1867 yépp ñoo bokk bis, ñoo bokk lépp.
95.
Kon 2019 bii nga xam ne moom lañ ubbi woon jumaa ji. 2019 ji ñu ubbi woon jumaa ji.
Mi ngi ci kaw.
Waaw, 2019 ji ñu ubbi woon jumaa ji.
Jumaay Masaalikul Jinaan.
Waaw, ma profité yi waxaale la calendrier bi ni muy doxee. Léegi 2019 yi boo ko defee, boo ko indee fii. Gis nga ko.
Jiim la lay jox 5.
5, waaw, 5 la lay jox. Gis nga soo ko indee fii ci 5 bi, soo dawalee ba ci mois de août. Ma ba ci mois de août.
Waaw.
Waaw, mois de septembre.
Mois de septembre.
Waaw, gis nga ko mois de septembre bi nii. Ah, kon jaune la.
Waaw.
Doon baa.
Waaw.
Jaune a ngi nii. Nekk baa. Léegi soo jëlee 21 bi. Gis nga ko nii, gis nga ko nii, 10, 19.
2019. De
Fan laa nekk? Waa jiim bleu bi.
Jiim nga nekkoon ci bleu.
Waaw, Bleu bi nii.
Waaw.
Gis nga ko nii, gis nga ko nii. Jiim mi ngi nii.
Jiim 5.
Jiim 5 la woon, waaw, jiim 5 la woon. Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Kon man maa juumoon ci jiim bi.
Alif.
Gis nga ko, alif la.
Alif la, waaw.
Septembre bi mi ngi nekk alif ba pare nekk vert. Vert baa ngi nii.
Da ngay ñëw ci vert. Kon couleur yi da ci am solo.
Waaw, gis nga jëli 21 bi. Gis nga soo ñëwee samedi lay doon.
Samedi lay doon.
Waaw, léegi nga jëli 20 bi vendredi le 20 septembre la moom, xam nga. Le 20 septembre lañ ko defoon. Vendredi lañ ko julli woon. Le 20 septembre 2019. Gis nga ko, même chose la ak 95, même chose la ak 63. Ndax 1963 nga profité waa génnewaale ko ci.
Waaw, 63 ban date la?
Xoolal 1900.
Tijjiteeg jumaa ji.
Waaw, gisee tijjiteeg jumaa ji.
Jumaay Tuubaa.
Mën nga ko cee génnewaale 1963 ba pare ñu 1963 ngi nii. Gis nga ko, gis nga moom itam 5 la ba tey.
Même chose, 5 la.
5 la ba tey. Nga ñëw ci 5 bi, soo ñëwee ba ci juin.
Demal.
Juin ngi nii.
Juin.
Gis nga rouge la.
Rouge la, waaw.
Doon jaay rouge baa ngi nii.
Waaw.
Nga jël la 7. Gis nga ko, le 7 juin vendredi.
Vendredi la woon.
Waaw.
Macha Allah.
Nañ ko seet.
Loolu de moom day ab tombé dëgg la moom.
De du tombé, noonu lay doxee.
Noonu lay doxee.
Waaw, depuis.
Maanaam di 1900, 1980, 2019.
Waaw.
Ak 1991 ak 1963. Ba 1935 yii yëpp ñooy tolloo moom.
Waaw, ñooy tolloo, ndaxte fi mu nekk nii, nii ma ko defaree nii. At yi tolloo yëpp moom laa def nii, ñoo xam ne ñoo bokk lépp. At yi nga gis ñu def ko nii ñoo bokk lépp.
Macha Allah.
Ndax 28 ans, at yi 28 ans rek la.
At yëpp 28 ans la, macha Allah.
28 rek, 28 la su ñëwee su kiyee. C'est que kay li taxoon ma changé waat calendrier ba la ma njëkkoon a def nag. Bi ma lay wax ne 2012 lañ ko nekkoon. Pour nga laaj ba xam kilifa yi yëgoon nañ ko déet.
Waaw.
Li taxoon ma changé ko mooy bii ak bii. Ci laa amee woon problème. 1900 ak 1800 yi. Yooyu xarakaat yi yooyu laa fàtte woon man.
Moo tax
ba defar calendrier ba noppi. Bi ma ko defee ba noppi nag, at date yi day juuyoo soo demee. Ndaxte fi mu nekk nii ñëpp miin nañ ne, ñu baree bare miin nañ ne, xam nga règlement boo gis rek, xaayida boo gis rek am na exception.
Exception da ciy am, waaw.
Waaw. Xaayida bi nga xam ne nii moom mooy moom ñaari moom lañ ñu bari di jàng, moom la ñuy kii mooy soo calculer, soo defee 2000 mu nekk net. Nga xam ne amul benn virgule. Kooku février 29 lay doon. Loolu lañ miin.
Loolu lañ miin, waaw.
Loolu lañ miin ci xaayida. Waaye 1900 soo ko defee du am virgule ca ne février du fa nekk 29.
Wax nga dëgg de, waaw.
Waaw, 1800 soo ko defee février du fa nekk 29.
Macha Allah.
Loolu ñu bari nañ ko seeti ci calendrier.
Léegi sëñ Modou, nañ jàll balaa waxtu yi gën a num traité ci beneen date boo xamante ni moom itam bu historique la. Muy 17 ci Tabaski 1428.
1428.
Date boobu datu jullit la, tolloo woon ak wàccek liggéey Maulana Cheikh Salih Mbacké. Ñu xool ban bis la tombé woon nag, waaye itam ban date la woon ci date tubaab yi.
Gis nga ko nii.
Le 17 juillet.
Soo ko Soo ko seetee gis nga ko nii.
Le 17 Zilhijja.
1428. Mi ngi daje woon ak le Muharram bi mi ngi daje woon le 21 Janvier 2007.
janvier. Moo nekkoon première Muharram.
Waaw. Léegi nag ci calendrier 3 nga koy seet.
Calendrier 3 ngay dem.
Léegi nag ca décembre ba kon ngay dem.
Waaw.
Waaw.
Ca décembre, calendrier 3. Pour ñu xam date bi nga xam ne moo correspondre ak wàccug liggéeyu Sëriñ Saalihu ci date yu hijriya bi, mooy taarixul islam bi, 17 Zilhijja la woon 1428. Kon daf ñuy wan léegi date bi nga xam ne moom la méngoo woon ak ci date tubaab bi. Xool itam bis bi ban bis la woon. Di ñaanal Sëriñ Saalihu Yàlla suñu borom dolli ko yërmande ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yépp rek. Kon loolu bokk na ci liy wane dëgg-dëgg importance bi nga xam ne calendrier bi am na ko.
Su ko defee, décembre mi ngi nii. Numéro 3 baa ngi nii. Léegi soo ñëwee mi ngi nekk, mi ngi tombé woon nag le 28.
Vendredi.
Le 28 décembre. Àjjuma loon le 28 décembre.
Macha Allah.
La tolloon. Léegi gis nga société Awa Ili. Sili jë mi ngi nii. Sili jë mi ngi nii.
Waaw.
Ci àllarba ji la tàmbali woon.
Moo nekkoon première
Moo nekkoon première Silija. Léegi pour lu gën a gaaw, boo ñëwee ci àllarba ji juróom-ñetti fan lay doon. Ah, nga ñëwaat ci àllarba muy 15 fan. 16 fan, 17 fan ci àjjuma ji.
Macha Allah, jërëjëf. Kon daanaka date yooyu xëy na bu ñu gën a mënoon nañoo gën a xuus bu baax ci date yi, mais kon explication yi, mais bu ñu ci amee ñett yooyu rek day daal di doy sëkk. Kon de sëñ Modou, xam naa ne dëgg-dëgg indil nga ñu li ëppoon solo ci calendrier bi, wax nga ñu li nga xam ne moom moo ci nekk, aw xaatu salaat yi itam. Bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci. Ndax nee nga Touba ak li ko wër.
Waaw, Touba ak li ko wër. Xam nga awxaat salaat yi man defaruma ko, ndax su fekkente ne xam nga.
Exactement, tey suñu awxaatu salaat yi mën nañ ko ama.
Waaw, mën nañu ko am, mën nañu am tey suñu awxaat salaat ndax.
Bu fekkee indi nga calendrier bi.
Indi naa ko, indi naa ko, indi naa ko.
Ñi ngi ci mois de août. Le 20 lan, 27 août lañ nekk. Le 27 août, calendrier 13. Léegi pour ñu xam suñu awxaatu salaat yi.
Léegi avant ngay génne calendrier, génne ko ci li tax ma def ko 13.
Ah waaw.
Li tax may génne la ko ci 13.
In ma teel la ko.
Waaw. Léegi gis nga ko nii. Muharram deux Muharram.
1442 ci lañ nekk nii.
1442 lañ nekk. Kon mi ngi commencé woon, mi ngi commencé le 21 huitième mois.
Première muharram mi ngi tolloo nag le 21.
Huitième mois.
Huitième mois.
Waaw, gis nga ci Calendrier 13 la nekk.
2020. Calendrier 13.
Waaw, calendrier 13 la nekk. Waaw, loolu moo tax mooy huitième mois baa ngi nii.
Waaw kay.
Waaw, gis nga ko le 21 mi ngi nii. Le 21 mi ngi, gis nga muharram bi mi ngi nii. Waaw.
Waaw.
Fi la muharram bi commencé. Kon ñu ngi ci ñun la.
Ñu ngi ci le 27 ñun tey.
Tey la 27.
Waaw.
Waaw, gis nga ko nii le 27. Kon tey Waaw, tey la 7 jours lañ ci am.
Tey la jeudi. 27, waaw.
7 jours lañ amagul.
Waaw.
Ci Muharram. Waaw, gis nga nii.
Léegi su ko defee aw xaatu salaat yi ñu ngi ci.
Léegi aw xaat salaat baa ngi nii.
Waaw, jox ñu tey rek aw xaatu salaat yi.
Aw xaat salaat yi 5 heures 40.
Alxamis, waaw. Fajar 5 heures 40.
13 heures 36.
Aywa, tisbaar. Takkusaan.
16 heures 36.
Aywa, timis.
19 heures 19. 20 heures 36.
Bu dee ñi
Léegi nag tey jii ci la sarfata di commencé.
Sarfatu mooy?
Manzil la. Waaw, léegi ñu ngi
Jaaruwaay la ci jaaruwaayu weer wi.
Waaw, manazil, ci manazil yi bokk, gis nga ko. Léegi ñu ngi nekk ci xasraaw, mooy sunbula. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróomi fan ci sunbula. Léegi nag fi ñetti fan moo des ci fasl bi, xarifa daal di commencé.
Xarif mooy lan ci wolof?
Waaw, fasl xarifa.
Faslu xarif mooy cooroor wala?
Loolu lañ Waaw, loolu lay doon.
Loolu lay doon.
Waaw, loolu la. Waaw, xam nga sayfu moo jeex nii.
Sayfu mooy jeex.
Waaw, sayfu moo jeex.
Mooy tàngoor week Su ko defee xarif mooy daal di moo ciy topp.
Waaw, moom moo jeex nii.
Ñetti fan moo ci dox suñu diggante.
Sitta mooy ñëw.
Léegi bu dee ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan te ñoom nekkuñu Touba.
Waaw.
Te nga wax fii aw xaatu salaat muy waxtuy julli yi. Ñoom su ko defee ñoom est-ce que dañuy basé wu dëgg-dëgg ci waxtuy Touba yi wala am na ay soppeeku yu ci am?
Waaw, ñoom su fekkee ne ko su fekkee da ngaa jëm côté bii.
Soowu.
27 kilomètres yu nekk da ngay wàññi. Da ngay yokk.
Da ngay yokk.
Da ngay wàññi. Aw xaat salaat yi man defaruma ko. Déggu li ma la waxoon ci tàmbali bi ma ne waxtaanee ak Sëñ Fallou Abdou Khadir.
Sëñ Fallou Abdou Khadir.
Moom moo waxoon ndax def na, ma ne ko su ma amee ndigal def ko ci. Maanaam aw xaat salaat yi nga xam ne moom la defar, moom laa def ko ci. Ak ni mu ko diglee rek.
Macha Allah.
Nga xam ne boo nekkee ci wetu wet gii da ngay wàññi, boo nekkee ci wet gii da ngay yokk.
Waaw. Da ngay yokk.
Léegi ba ci waxtaanee sëñ Thierno Bousso boobu mi ngi dund. Boobu itam joxoon na ma kiyam. Ba nga xam ne ay awxaat salaat yi bañ guddaloon ko ci téere ba, loolu dafa nekk ci téere ba.
Léegi xam naa ne sëñ Modou, dafa mel ni kon li ëppoon solo ci waxtaan wi wéy na. Ñu jot a xam tuuti ci calendrier bi, xam naa ne waroon nañoo gën a xuusaat bu baax a baax. Waaye mel na ni ki lu dul doy moom loo ca am rek dafay daal di doy. Te lii ab jéego la boo xamante ni li tax ñu dalal ko itam mooy dafa yàgg a jonjoo ak calendrier, ndax depuis 2012 mi ngi ciy yëngatu. Wax dëgg Yàlla am na ci ndigalul kilifa yi, tàmbali ko xalifa général des mourides sëñ Mouhamadou Mountakha. Boobu mu ko ciy jox ndigal itam daanaka toogagut sax ci jal bi. Ñu ngi ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mu am itam ndigalul Sëriñ Fallou moom Sëriñ Abdou Khadir, ku ne xam na ne moom itam bëri na lu muy liggéey ci wàllu calendrier. Waaye itam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Guédé, ñoom sëñ Moulay Bousso, ñu ngi leen di ziara bu baax baax, bokki Guédé yépp. Ñoom itam ku leen xam-xam ne ne ñu yàgg yëngatu lañ ci calendrier musulman. Waaye tey bu ngeen gisee ñu dalal ko mooy da ciy jàmbaar lool, moom itam yàgg cee yëngatu, wax dëgg Yàlla di ci liggéey itam lu bëri bëri. Mu mel ni ki itam yamut ci loolu rek, waaye day wàllu garab itam da ciy yëngatu, wàllu saafara. Am na téere boo xamante ni Safa Saqiima laa kana ko tuddee xanaa.
Waaw, Safa.
Su ko defee xam naa ci 2 minute jàpp 3 minute rek nga wax ñu dëgg-dëgg téere.
Téere yooyu def naa ci sax ñetti téere. Ndax man nekkuma koo xam ne damay faj. Ndax jotuk faj mu awma ko. Waaye damay defar ay téere yoo xam ne ñi bëgg a faju ak ñi kii dañ koy jël di ci faju. Su ko defee xaj na lee Yàlla fay ma ci. Téere bi nag ñu tudde woon ko ay téere, ñu tudde woon ko ñoom itam Safa Saqima. Defar nañ, jot nañ cee defar ñetti téere. Mooy benn, ñaar, ñett. Bi ñaareel bi sax nag, dañoo jëloon garab yi nga xam ne sëñ Moussa Ka da ko woyoon kenn wax ne moo saxoon fii ci jumaa ji. Bi ko sëñ bi daggaloo ñu def ko taarix. Bi ñu ko mag ñi defee taarix ba nag bi sëñ Moussa Ka daal di koy way, daa 30 garab la woon ak ñeent. Ba ma ko mokkalee sax nag, wax dëgg Yàlla booba gone laa woon, ndax xam naa ay 1969 ak.
Garab yooyu mën nga ñu ko fàttali, garab yi saxoon Touba?
Waaw, ay 69 ak ay kii yooyu la woon. Boobu fekk na ma mokkal ko. Bi ma ñëwee nag ba nga xam ne sa bi may gëstu garab nag di def ay téere yooyu, sama xel nekk ci nag ne naa barkeelu ci garab yi nga xam ne moo saxoon ci jumaa ji. Te itam way itam xaw ma woon ku ko way, ma doon ko seet di ko luñutu ba dem ci sama benn xarit bu ñuy wax sëñ Abdou Lahad Ka moom sëñ Modou Kabir. Mu ne ma sëñ Moussa Ka de moo ko way. Daan ma koy defaraatal sax nag na ma ko mokkale woon.
Macha Allah.
Mu defaraatal ma ko moom itam. Muy bebun newun gigisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xureelun wa xël ron rab rabun geeru dimbun wa déemun waloorun soona neb neboha sengun mi ben teñiha randun bi darkase yiiru ratun huulun wa guyun gang wa bey keleha faftan wewen sawat saab saab hakka sa beeru. Waaw, ab raaye la ko def, def ko ñetti way.
Macha Allah, mu mel ni ki woon garab yooyu yow.
Garab yooyu yëpp nag.
Am na ci ay
28 garab yeeg juróom-ñett nag laa xam seeni njariñ, ndax yi ma xamul seeni njariñ nag dugguma ci. Waaw, ndax am na ci juróom yoo xam ne moom indiwuma ko, waaye benn bu ci nekk téere ba ma ko def ci téere ba dama caa def nataalu garab ga ni nii la mel, Def ca nom scientifique ba ni nga xam ne moom mooy nom scientifique am ni ñu koy waxee, comme soo ne woon tey saab-saab.
Nom scientifique bi, maanaam ni ko tubaab yi di wooyee waa science.
Moringa la. Noonu du caagin sax français yi, xam nga soo waxee tubaab, ñun tubaab ci wolof sax mooy européen tout court. Waaye ñun français lañ koy def. Waaye français yi amal nañ ko tur. Anglais yi amal nañ ko, américains yi amal nañ ko tur.
Suñ garab yooyu nga wax noonu.
Saab-saab googu ci boppam. Mais nom scientifique nag ñëpp ko bokk ci àdduna bi. Comme soo fa boon moringa tey dem Siin, ñu xam ne lii saab-saab la. Boo dem Amérique, ñu xam ne lii saab-saab la. Foo dem ci àdduna bi, ndax loolu la pharmacie yi di jàng moo tax. Waaw, nom scientifique benn bu ci nekk nag damaa def nom scientifique bi ca suuf. Ba noppi def nag ni mu tudd ci wolof, ni mu tudd ci séeréer, ni mu tudd ci joola, daal def nag njariñ ya la nga xam ne moom lañ xam ci ay njariñam. Loolu lañ def ci téeréb ñaareel bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou. Xam naa ne loolu moom beneen jotaay lay laaj, incha Allah ñu ñëwaat ci Safa Saximo, muy téere yooyu nga xam ne mi ngi koy liggéey di ci def itam njariñu garab yi ak seeni saafara, rawatina muy garab yoo xam ne ci dëkk bi lañu cosaanoo, ndax mooy garab yi njëkk fii ci Touba. Xam naa ne sëñ Modou, kon ngir jeexal jotaay bi rek, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj rek xanaa di leen sant yéen borom jotaay bi ba noppi, ndax wax dëgg Yàlla seenu farloog seenu xër ak seenu kii ci man nga xam ne ci am soo xam ne nii moom du dara, nga fekk ñëw fekk ma ba sa kër ak ka nga wax ne da ngaa waxtaane samay mbir, muy sëñ Abdoulaye Bousso. Ñu baax ñooñu nga xam ne ñoom ñoo toog di ma waxtaane feneen, ah ñooñu de sant leen laay def, ndax Yàlla def na ci bàyyi moom ay ayib yoo xam ne suñ ko xamoon duñu ma waxtaane. Sant leen bu baax a baax, sant mboolem ñi nga xam ne ñoom laa doon bokkal liggéey bi ba indi ko fii. Waaw, ku mel ne sëñ Fallou Bousso Assane moom ma lay wax.
Jàmbaar la.
Moom jàmbaar la lool. Xam nga nee naa la ñoo nekkandoo woon Libi. Mu baax fa lool.
Macha Allah.
Fii itam ñu nekk fi. Ku baax la, da bari bari na ci yoo xam ne nii moom ñoo ci ànd di ko liggéey. Ak infirmière bi nga xam ne mooy sëñ Mor Diop mi nga xam ne moom itam ñoo daan ànd di ko liggéey.
Macha Allah.
Waaw, bu mujj bi rek laa ci ànd ak sama doom, muy sëñ Seex Sarr. Moom ñoom ñëpp daal maa ngi leen di sant. Di sant mboolem ñi nga xam ne nii daal jàpp nañ ci.
Jàpp nañ ci, macha Allah.
Ak yéen ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla doon na seen yitte ba ngeen ñëw. Ba ngeen ñëw nga bëgg koo feeñal. Ah, Yàlla leen sëñ Tuubaa fay.
Jërëjëf.
Ndax li kii liggéey liggéey bi itam su ko koy feeñal feeñalutoon, ñu bari duñ ko xam.
Jërëjëf, barakallah, jërëjëf.
Kon nag ñu ngi leen sant bu baax ci bor kii ngeen tuddee TV bi, télévision bi itam. Moom am na téere bi.
Sëñ Ahmadou Rafaay.
Parce que moom yor na téere bi. Sama xarit la lool. Ñu ne soo demee këram yor bii sax, bu mujj bi sax yor na ko.
Léegi sëñ Modou, calendrier bi moom ku ko soxla woon, nooy def ba mën koo am? Kon ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, du ñàkk ñu am ñu ko yittewoo.
Waa, xam nga fi mu nekk nii comme mbirum Touba la. Ci itam lépp ci yoon lañ koy rek. Moo waraloon ma joxoon ko sëñ Abdou Lahad moomu ak sëñ Mbàkke Abdourahmane. Ne leen damaa bëgg ngeen saytu ko, suñ ko saytoo ba noppi ngeen def ci lu koy wéral ne fii ci Touba, ndaxte lépp lu ñu def ci Touba, waroo mën a def rek daal di koy def rek wëlbati ko di ko jaay, wala wëlbati ko di ko tasaare ci Jaarut fa Fa lañ teg buntu
Di ko tasaare. fa mu war a jaar. Ndax bu génnee moom identité Touba lay yore.
Ndax sëriñ bi daa fa buntu xam-xam yépp jox ko waa Rawdu Rayaahin yi nag, waa ak waa ñi nga xam ne ñoo yore xam-xam yi. Kenn ku nekk daa fob lam la jox lam la. Kenn ku nekk nag soo defee xam-xam ba noppi war nga koo yóbbu foofa.
Waaw,
ñoom ñu saytu ko ba noppi door a def ne tas doo def ni li Nga door koo mën a tasaare.
Taxqiq ko, waaw. Jërëjëf. Baax noonu lay.
Loolu moo tee ci loolu laa nekk, ci jéego yooyu laa nekk fi.
Noonu Macha Allah, barakallah, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Modou Sarr moom Serigne Cheikh Sarram Serigne Mbaye Sarr moom Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla tey ñu amoon mbégte mu yaatu lool waxtaane ak moom lu jamono di soxla, muy calendrier musulman, muy at taarix aw taqwim al hijri. Yaakaar naa li mu ci wax leer na naññi, di yoo xamante ni ay jéego la, waaye xam-xam la loo xamante ni itam ci xam-xam la tege, ndax calendrier wala date wala taarix dafa bokk ci li nga xam ne mooy symboliser, mooy wane identité nit ki. Ñun nag am nañu suñu identité muy at taarixul hijri aw taqwim al hijri. Mbokk yi, kon xam naa ne mu doon seen jotaay, incha Allahu ci yeneen yi jotaay danañ ci ñëw ak yéen ci ay waxtaan yu am solo. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Mu doonoon Abdou Lahad Ndiaye, waaye sëñ Cheikhouna nekkoon ci xarala gi ak Cheikh Mourtada. Ñu ngi leen sant yéen itam di rafetlu ànd gi ak qualité gi nga xamante ni ànd ngeen ko ak seen télévision bi di Rafah TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.